Mosuñoo xam ne xam naa ko. Est-ce que comprendre nga? Yàlla moo ne soo amee si dañoo wax ci Alxuraan ne par exemple Fernando nga am jabar mu nekk ci diggante dund ak dee, bu la neexee nga takk ci suuf sa ba jabar bañ koo yëg ba mu génn àddina. Bu góor nekkee ci tolof tolof et cetera et cetera, maa ko ko nangul, je l'assume. Amul kenn su ma neexoon ma toog ci biir néeg sax sëy, nit ñi duñu toog sëy. Maa sëy ak moom, ñu takk ko fu ñu ko war a takkee, mu am ay témoin. Tey problème amoon, témoin yooyu dañuy génn.
Moom bi mu lay takk moom ay famille la yónni ñu ñëw ci say parents wala?
Waaw bon, def nañ ko ni ñu ko war a defee, fi ñu ko war a defee, ci ay kilifa ñoo xamante ni moom il xam na nu mu demee. Boobu boo benn beneen bi mooy am na ñuy bind naan sëy bi amul 3 mois. Man le 13 laa gis.
Non non, ko fii bu leen bu leen tontu commentaire yi.
Non, may ma may ma rek, may ma rek. Man le 13 laa gis sumay règle, le 26 lañ ma takk, le 26 laa biir, un mois de grossesse laa am. Stress moo dindi sama ëmb. Clinique Maam Jaara laa nekk, am naa fa 3 jours. Yirim moo fay clinique bi, mais ñemewul sax ñëw seet si ma. Dañ ko teg stress, teg ko pression, tegal ko ultimatum.
May ma doguma.
May ma rek, may ma rek, may ma rek. Yow gënoo maa xam sama sëy.
Non, princesse la mooy.
Sa jëkkër nga amal problème, sa jëkkër nga amal problème. Man aw ma ak moom problème. Man li ma lay wax xam naa ko.
Waaw.
Suñu demee ba aawo gaare camion def ci ay bagage, loolu du caaxaan. Suñ demee ba ñaareel dagg bi avion génn Sénégal, loolu du caaxaan. Suñ demee ba ñetteel woo avocat, loolu du caaxaan. Li ma dund maa ko xam.
Fernando, est-ce que doo ko wàccee? Kii àndut ak xol bu.
Li ma dund maa ko xam.
Wax bàyyi leen ko mu wax.
Kon du ma kenn yàqal sama jëkkër, du ma kenn yàqal sama jëkkër.
Tëj leen seen micro yi ngeen bàyyi ko mu wax.
Non non.
Xam naa problème bi nan la demee, nu mu mënti mel. Problème bii ni mu demee kenn gënu ma koo maîtriser. Ma di ko muñ nag, ma muñ ko, gérer ko ba tey. Mu ne dañ ko teg pression na ma fase. Lan laa bëgg mu jox ma ko pour mu tas fase ma. Ma ne ko bugguma oto, bugguma kër, bugguma dara, man sëy bi rek laa bëgg. Loolu la, lii mooy problème bi. Mais damaa laaj pour ñoom ñu xam ne pression bi ñu koy teg, man gis yëg naa ko te maa ngi koy dund te maa leen gën a réew. Te barke alxuraanu karim, bu ma fasee duñ ko jëriñoo. Soit dina leen fase benn, soit dootuñu am jëkkër. Kon que personne monte ici me dire que Cheikh il est comme ça ou il est comme ça. Bu ma gisoon ci moom sikk bu ma neexul, du ma sëy ak moom.
Fernando,
Waaw.
sëru Ngoné laa. Lii dafa metti.
Trop.
Ngoné dafa nekk bokk ci famille bu baax, am ay mbokk, am lépp. Jigéen kenn du ko takk matul 4 mois nga ne ko ne njaq ne le ne yàq bu forox.
Ba 4 mois ah
Ndax lan? Waxoo ne Ngoné daf maa tooñ, waxoo Ngoné lii la ma def, waxoo Ngoné laa la ma def, waxoo dara lu dul motifu fase mooy lan?
samay jabar nee na samay
Sama jabar yi ñoo ne naa ko fase wala samay doom. Te ba ngay takk am nga jabar, bàyyi say doom, bàyyi lépp sa kër ba mu neex la nga ñëw.
mënuñoo support.
Loolu dafa metti.
Mais ci soxna si Cheikh Yérim si boppam moom moo ñëw wax ne samay jabar moom ñoom ñoo wax ne naa la fase.
Jigéen kenn du ko toroxal. Seex Yirim.
Jox ma, jox ma, jox ma. Allo,
Waaw.
allo.
Waaw, ngo.
Bu ay jigéen jëlee seen bagage, ñoom ñett ñëpp dem seen yoon.
Ñoom ñëpp génn kër gi dem seen yoon ne Cheikh Yérim il faut nga fase kii wala ñun ñu dem.
Ñoom ñëpp génn dem seen yoon. Ki gaare camion, ki gaare camion jël ko duy ko ba mu fees, ne gardien waxal sa patron dem naa. Ñi luye seen kër dem jël avion, ñi jël ay yónnee avion. Dañuy reewantu, reewuñu. Barke alxuraanul karim laa waat. Fu ñu bëgg bu ñu ma woo ma wuyu leen. Maa leen ëpp jinne, maa leen ëpp rab. Maa ngi seet, maa tay. Nee nañ damay seet, nee nañ du damay seet. Buñ ma mënoon a liggéey du ñu dem seen yoon. Mais avant takk bi dañu ne ñoom ku mu takk dinañ ko fase. Man sama sëy bu tas, seen bos day tasaaroo. Barki alxuraanu karim, que tout le monde ma témoin. Bis bu ma fasee ñoom duñu sëyati ci àdduna ak góor. Du waxuma sax Cheikh Yérim, dama ko jëlale.
Mais ngo xoolal, man benn question rek laa am bu ma la ciy posé. Est-ce que soxnaam yooyu noonu comme exemple ñi am na ñuy wax naan xaw ma ay dafa am lu ma bëgg a leeral rek.
Après ma wàcc.
Am na ñu naan xaw ma ay takk suuf ak yooyu noonu. Lii du takk suuf. Xam nga takk suuf Mooy yow ñu takk la boo xam ne yow ñiñ la takk say ki la takk ay parents demuñu dem takk la, ñeneen ñoom ñoo ñëw takk la, ñu ko ñu koy ñu nga xam ne yow kenn du ko takk boobu, kenn du ko ñemee wax. Mais lii nekkul takk suuf, lii kuñ takk la ba pare mu nekk ay tolof tolof.
Man daal bi ñu ma takkee ñu naan takk nañ ko, takk ñu ko. Génne naa sama album mu 200 photos, génne naa li ma may premier cadeau ak ay xasida, génne naa lépp preuve wane ni ma takk, génne naa can bi wane na ni takk nañu ma, wane naa ne takk nañu ma. Moom xam na ni takk nañu ma te ay kilifa ñoo ma takk. Mais pression bi même ñooñu dañ leen ko teg, même ñooñu takk nañ tey su ma tuddoon seen tur tey guerre lay nekk entre biir famille. Nañ ma moytuwaa, nañ ma bàyyi, nañ ma may suma jàmm.
Te yow mariage bii nii mariage këyit la quoi.
Ma ne sama mariage buy tas tribunal lay tasee, mais du tas nii parce que ñoom dañoo am ay caprice réewande. Maa ngi lay bàyyi Fernando, kontaan naa, jërëjëf. Mais le problème n'est pas Yirim, c'est pas de problème avec Yirim. La pression qu'on lui pose.
Non, man kay man soxnaam yi laa la bëggoon a poser question ne la est-ce que soxna yi yëguñ ne comme exemple Yérim dafa takk yeneen i soxna ñoo xam ne.
Ok. Non, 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 non. Man ba ñu ma takkee damaa tàllal samay loxo ne quatrième femme. Je connais la première, je connais la deuxième, je connais la troisième, je connais la quatrième. Man maay quatrième bi, damaa def ne quatrième femme laa. Na ñeneen ñi nañ génn. Ku ñu takk ci suuf génnal, ngoo daa génn, nañ génn. Amul. Man maay quatrième. Yirim jullit la te diineem doy na ma. Bàyyi na ay jabaram ba tay 4 heures du matin ñëw jiite ma fajar, ndekki, dem ñibbi. Moyuma ko Yàlla. Jour bu ma takkee ci jour bi laa seetu parce que fawuma ak moom. Nañu arrêté waaye wax yi nit mu mën naa mel ni ko neex, mais yow pression bi boo ko tegee sa jëkkër, bu ko neexee mu dem doxal, ñu jiñ ko viol, fekk daa dem doxal. Léegi lan la? Ma ak ñoom ñoo ci bokk yam, sëy nañ 15 ans, waaw ok. Man démb laa ñëw sëy, mais ñoo ci bokk yam.
Dëgg la.
Yirim bu may fase man dinaa dem porter plainte contre X, photo yi ñu monté dinaa ko génne, ñu xam fan lañ ko tracé, fan la photo yi jóge, kan moo indi problème bi ba affaire bi yëpp lii yëpp leer. Loolu la Yirim takkiwuma ko, moom moo takk sëy bi. Jullit la, xam ne lu ko diine wax moo lu ko lislaam wax.
Mais yow bi mu la takkee amoo sa benn sa yenn xarit yoo ko wax ñoom ñu dem waxi ko jabari Yérim yi tamit.
Non, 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 loolu yëpp amul.
Ko noonu.
Ma ne xam nga yooyu buy génn fi ñuy takkee sëy bi foofu lay génnee, soit ki takk sëy bi wala ñi maye wala ñi ñaani wala copain yi, yooyu yëpp mën na cee am.
Yee waaw waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Fii kenn dofu fi. Waaw, bu ma parce que man tey su doon bañ ma takkee dama kaa siiwal bi mu biñ ko jàppee prison ñu dégg ma. Maa ngi doon jaawante kaava, maa ngi doon yóbbu añ, maa ngi doon def li ma war a def sama diggante ak moom sama jëkkër, te kenn xamul, kenn xamalu ma. Nañu arrêté fen yi, nañ bàyyi sosal nit, nañ bàyyi solal nit ñi. Fernando jërëjëf, mais awma problème ak moom, pression lañ ko teg, bëgg na ma ba bëgg bëgg yam parce que depuis Covid 19 maa ngi Yirim 3 ans moom laa tudd, mais depuis Covid 19 maa ngi Yirim ba may buub samay bagage France di ñibbisi, c'était pour sëy ak moom. Bi ñu ñëwee fii am intercation mu takk as jonn, man ak moom ñu bàyyante. Su amee problème fekk sëyaatuñu, sëyuñu woon, bu ma saan amaan problème ak jabaram yi sax maay arrangé moom, ci moom lay dal, ci kawam lay dal, faral ay jabaram. Nañ ma dimbali, nañ ma may jàmm, fay ñu naat bi xoromam.
Ndeysaan.
Ngoone baal ma rek bala ngaa coupé, aboneel ci man nga jël ma ci suuf léegi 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 ne.
D'accord, merci.
Waaw.
Doomu Saalum nuyu naa la Xadija, jërëjëf.
Xamee nga ma.
Déet
Waaw, jël ma ci suuf léegi nga abonné.
Fay naa la, maa ngi lay ziar.
xàmmeewu ma kenn.
Fernando, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ndeysaan.
Ndeysaan, di nuyu gars yi ci kaw yëpp, macha allah. Ngo maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, sama xarit la, nit ku baax la.
Massa yal na la Yàlla suñ borom taxaw, Yàlla defal la jàmm quoi. Lenn daal xamal naa la ko daal ah. Li may wax yeneen yi mooy yéen ñii nga xam ne yéen a ngi dugg, baal leen ma, yéen ñii nga xam ne yéen a ngi dugg fii nii ci live bi, dama leen koo ñaan rek te Yàlla suñ borom bi tax. Si ñun nekkuñ ci affaire politique, xam nga yéen xam ngeen man camp bi ma bokk man ci affaire politique. Lii du affaire politique, lii jigéen la boo xam ne dafay souffrir, am problème, taal live di ko soutenir, di ko jàppale ci problème am, ndax ay yeneen i moroomu jigéenam ñoom ñoo génn ca kër ga ne ñoom de bu leen bu fasewul kii ñoom ñu dem seen yoon.
Mhm.
Bu fi kenn yéeg nag nday di wax wax ju ñaaw jëkkëram. Man mii gis ngeen ma temps yi yëpp da ngeen may gis des fois ma live fal Cheikh Yérim Seck toog fii di ko wax ndax dafa laal suñu leader am lu mu wax ak yu demee noonu. Mais kii nga xam ne tey jii moom lay sëyal Sama jigéen la, xam naa ko fii ci TikTok bi nag lañ xamante, yorul sama numéro, yoruma numéro, ay ami lañ ñu xamante fii ci TikTok bi, may live muy ñëw di yéeg sama live. Bu amee problème nag damay ñëw, bu ma ko mënee taxawu encouragé ko, yu wax ko ay baat, damay taal sama live moo ko. Te lii lim ci taal live sax di ci expliquer moo tax ma taal sama live di ci expliquer. Lii nag du kaa ngir Yàlla war a suuli, du kaa. Ku bëgg kaa demal nga taal sa live nga kaa ko, man kaawuma, dama koy masawu. Xam nga suñu sœur la, yéeguñu fii pour di xas Yirim. Dégg ngeen li mu wax, nee na amul problème ak Yirim. Yéen ñi dégg ay wax nag day wane que ne moom bëggul kenn di wax ci lenn loo xam ne lu ñaaw la ci jëkkëram, ndax moom dafa considérer ne jëkkëram daf koo bëgg, moom itam mu bëgg ko. Li ko metti tam koy kaas mooy ay wujjam yi nga xam ne dañoo taxaw ne jëkkëram bu ko bàyyiwul ñu ñoom itam ñu tas seen sëy. Te nee na moom préféré wutoon loolu, dafa préféré ñoom ñu ñëw ñu bokk seen jëkkër, bokk nekkandoo, jàppale seen jëkkër. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def demande di yéeg, na ngeen mesurer seen parole s'il vous plaît, dégg ngeen? Ok.
Loolu laa wax, waxuma leneen. Kantaa lii xew
Ngo, man dama la soxla. Ngo, bul wàcc, dama la soxla s'il te plaît.
Non, xaaral.
Envoyé naa la message sax mais connecté woo.
Li am suba Yàlla moo ko xam. Xam nga dama ne musuma wax ne dama leen xam wala dama leen fréquenté, xaw ma seen tur, xaw ma leen, xaw ma fu ñu dëkk, lijjantiwu ma leen parce que voilà, c'était pas le débat. Waxuma ne dañoo am problème ma dem di ko régler seen kër wala dama leen may ma may ma may ma may ma
Ngo, man dafa am lu ma doon ñaan, bëggoon ko jaarale ci sa frère bi.
Xaaral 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 mama xaaral mu wax rek, xaaral.
yeggale, may ma ma yeggale. Doomu Saalum dafa jaxase, may ma ma yeggale.
Non.
Xaaral xaaral mu wax rek, li nga wax moom leer na nañ, dégg nañ ko.
Waxuma doomu Saalum, doomu Saalum.
Xaaral ngoo xaaral xaaral, di nga
Ngo.
Fernando.
continuer, wuy ma, di nga continuer li mu wax.
Non, non, damay wàcc parce que j'ai plus la voix, dootuma dégg
Non, xaaral, damay leeral doomu Saalum rek.
Bul wàcc, man dafa am lu ma lay ñaan en tant que jigéen dund li
Doomu Saalum,
Non, non, dootuma leen ma
nga dund.
ngoo li mu wax dafa leer.
dégg parce que ma voix elle est cassée, ma voix elle est cassée.
Xaaral Ngo, man dafa am lu ma lay ñaan en tant que jigéen dund li ma dund.
Non, non, ma voix elle est cassée, damay leeral parce que il faut pas que li may wax ñu koy jéem a waxaat muy nekk leneen lu bokk.
Waa
Dama ne pour mu leer, xaw maay jabaram ba leen dem di leen lijjanti seen problème. Dama ne waa ji yàgg nañu, xamante nañu, defal ndànk rek.
Mais Ngo, loolu wax nga ko de.
Dama ne waa ji yàgg nañu, xamante nañu.
Bu masaana am problème yow yaay dal si kawam, loolu nga wax.
Effectivement.
Non, non, dama ne waa ji yàgg nañu, xamante nañu.
Fii Ngo wax nga loolu yow yaa ne
Dama ne déglu, laisse-moi
Ngoo
su amoon problème ak ay
finir.
non, ngoo dane
jabaram moo nii nga ko
Non, non, laisse-moi
ngoo dane bu
séddee bu amoon problème ak ay
finir,
masaana am problème
jabaram
laisse-moi dire ce que j'ai dit.
ak jabaram.
man maa fay dem di leen arranger
Bàyyil ma wax, bàyyil ma
Déedéet,
fay mu naar bi xoromam.
wax li ma wax.
Yow yaa wax loolu de Ngo,
waxul loolu de.
Bàyyil ma
Non,
say propos.
wax li ma waxoon, bàyyil ma wax li ma wax.
non, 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 doomu Saalum waxul loolu, waxul loolu de,
Dama ne waxuma loolu. Dama ne maa ngi moom ñu ngi doon génn.
waxul loolu de.
Ngo waxul loolu de, waxul loolu, maa ngi ci live boobu ba tey, waxul loolu.
Non, non, mais doomu Saalum, man tey je te reconnais même pas. Dama ne man
Ah, sa
Non, daa juum rek
damaa moom ñu ngi doon génn.
olof bi baaxul, Ngo moo ko wax
ngoo
Non, non, déglu
de.
Saalum daa juum rek.
rek, déglu rek, déglu rek, déglu rek, bul def nii nga def nii noonu. Suñu man naruma woon sax yéegaat parce que man kenn dootuma dégg, sama baat dee na.
Ah,
Voilà.
Waaw, man nag Ngo, kon loolu laa doon ñaan, maa ngi wàcc, man
Dama ne
Mon frérot, il faut me
dama doon ñaan à propos juste.
may ma ma may ma.
laisser parler.
Ah,
S'il te plaît. Et la sœur là, il peut descendre, c'est mieux. Elle va se reposer.
Dama ne dama ne
Ah, ngir Yàlla.
Ngo, su ma sañoon da ngay wàcc ci
non, may ma
C'est mieux.
live bi nga bàyyi Fernando.
ma may ma ma yeggale lii mu leer parce que doomu Saalum mu ngi wax depuis heure 30 minutes, maa koy déglu.
Bàyyi ko mama, bàyyi kii mu wax mama, yow sa daan wàcc na. Continuel, continuel moo
Dis ce que tu veux dire, on a compris.
Waxuma ne damaa dem ci ay jabaram xam leen wala ma leen di suufu wala dara, na leer. Dama ne waa ji comme waa ji comme comme dañoo mel ni dama ne waa ji.
Moom dane xaaral moo expliqué li nga wax. Moom dane ngoo dane bu masaana am jabar, bu masaana am problème ak jabaram.
Non, non, dama ne ànd nañ di sëy, Yàlla dogalu suñu sëy, mu takk journaliste bi. Suñu bu amaan ñoom problème ak journaliste bi, man maay woo xale bu góor bi di waxtaan ak moom, di ko dalal te génnatuñu woon.
Waaw, moom ci moom, waaw, dal ci kawam.
Bu ko defee damay jël dëgg jox ko jabar yi, ne ko fonkal say jabar, téyel say jabar. Ñëwuma woon pour tas këram, c'est pas mon objectif, mais ñoom ñoo ma ñëw ruux fu ma dugg. Moi Fernando, je suis une fille de ville. J'ai quitté la ville, je suis venu à Kër Massar laa dëkk. Ñëw ci grand standing, ñëw Kër Massar pour rek laqatu, nekk sama jàmm, nekk sama salaam. Góor bi la doxaan 3 ans ne la yow kenn discrétion mooy kenn musul xam ko xam, kenn musul traversé sama takk ak Yirim, ñëpp la jaaxal parce que kenn musul ko dégg. Ñi ma bokkal ndey ak baay xamuñ ko. J'ai pas dit ça. Luy régler Yàllaa ko xam, waaye tey buñ ma takkee un mois ma tas suba parce que ay jabaram nee na góor bu la woo ne la loo bëgg, jigéen bu ñu fi woowoon tey si à 760 personnes ne la loo bëgg ma defal la ko tout de suite parce que mes femmes qui fait de problème wala mes enfants ont dit, danga naan may ma kër, may ma oto, may ma. Dama ne ko bugguma loolu yëpp, sëy bi laa bëgg. Maa ko wax loolu, maa tey. Dama parce que sëy moom moo ma ñor, leneen ñoruma. Si c'est l'argent je l'ai, si c'est les voitures je l'ai, si c'est des maisons je l'ai. Ñoom bu ñu mënee laaj takku dënn lu leen neex, loolu ñoom la engagé. Mais man lan laa leen def? Lu ma leen def? Lan laa leen def?
Ñoom am nga yow nekk aawo première femme, nekkoo woon aawo, dangaa amoon guinéen bu fi doon sëy, nga ñëw nekk deuxième position. Mu tas nga nekk aawo, ñu takk deuxième femme nga toog, ñu takk troisième femme takk suuf 2 ans nga toog. Man ma ñëw nga ne da ngay buub say bagage, da ngay gaare ko, what the fuck, what the fuck, da ngay dem sa yoon. Say doom dañuy tëb ay étage. Ah, te yow ngoone mu ngi ëmb ëmbam ëmbam tuuru par pression, par tension, yëgoo ko, mais yaa ngi continuer di chargé waa ji, yaa ngi continuer di chargé. Waxuma ay yëf yi fu mu yegg si wala fu mu yegg si wul. Ñoom fu ñu demee ci marché, fu ñu romb, fu ñu dox, fu ñu, et c'est pas fini hein. Man awma lu may ragal ah. Confrontation dinaa fa dem, xoolal confidence dinaa fa dem. Ñoom jeeg ji nga xamante ni bu seen jëkkër takkee ñu manko konko, pourquoi di combine bëre di jënd ay jël ay photo Ngola Diva bind ci Cheikh Yérim Ndumbaan.
Surtout loolu.
Je savais même pas que Ndumbaan la tudd. Maa la nopp série journaliste bu mag bi, quel intérêt laay am di ko wili pane? Man doomu président bëgg na ma, ma bañ. Doomu milliardaire yi bëgg na ma, ma bañ. Gis ngeen ma bu ma tukkee gi ne Équatorial, avion jet privé lañ may jox, bëgg ma takk ma bañ. Ma ne Yérim Yàlla rek a tax, xaw ma lu tax man sax xaw ma. Kon nag amul kenn ku ma fi wax benn affaire ñàkk fayda. Même lui, il sait que je lui demande jamais de l'argent. Moom xam na man Yérim njëriñ bi ma ko amal, moom amaluma ko. Il le sait très bien, ces femmes le savent pas. Jigéen mën nañ koo takk yéen ñi jigéen su dul woon man seen jëkkër mi ngi ci kaso bi, du nekk di taxawaalu ba ñuy xëccoo góor. May leen na maa leen di bàyyi kër ba ma avorté, nekk clinique, génn ba tey pression bi di continuer, ay chantage. Sama doom nee na ñuy dugg sama TikTok, lu ma publier ñu génnee vidéo yu yàgg ñu génnee envoyé seen papa. Ma sonn, ma sonn. Tey nag bi ma waxee qu'est-ce que tu veux, je te le donne tout de suite. Mu leeral ne bu doon beneen Fatou Ndiaye wala bu doon beneen ki ba pas tur, bu doon beneen nit da koy wax lii ak lii laa bëgg. Ma ne ko bëgguma dara, ma jooy, ma ne ko bëgguma dara, dama bëgg ñu sëy. Mu ne ma mënul sëy si pression bii ñëpp wan ko ginnaaw, même ses sœurs sax, même famille bi yëpp dugg ci. Il a taal live nag moo wax ak ñooñu parce que aw ma seen ay numéro, xaw ma seen ay kër, xaw ma fu ñu dëkk. Mais ñoom comme bàkk woon nañ fëgg seen dënn ne képp ku Cheikh takk te neexu leen dañuy tas, am nañ ku leen di tasal, mais ñu teg ko fan. Man mënuñu ma, man bu ma man maa live tey ma ne leen bu ma Cheikh tasee du ko jëriñoo ñoom. Te je l'ai dit à Cheikh vendredi laa ko ne soo nekkee sa xel mi te ñoom dañ laa bëgg a pousser nga fase ma, ñoom ñëpp dañuy tas. Dimanche lañ dem te maa ak ñoom ba guerre bi dama koy guerre parce que sëy bi sëyuma woon ba mooy takk, nee naa ko sëyuma pour 1 ou 2 mois. Ses amis seytaane yi koy wax fasel xale bu jigéen bi day petaaw, fasel xale bu jigéen day tas sa kër. Lii laa la Cheikh fu ñu jaar moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Mais cette injustice là ba ma dund moo tax ma génn wax ko. Kii tëdd sama kër jullit laa de, jóge ba kaw la xam ne dama am problème. Seet moo ñu boole, ma koy seetal lu ma ko mës a am si sëyam, mu gis ko, lu ma mës a waxanteeg moom mu gis ko ba dem ba nekk sœur. Su nekkul woon fii barke alxuraanu karim damay tëb si sama balcon, damay tëb ma dee. Kii moo ma téye, moo tax ma live. Keneen leneen lu ci waay wax tu maîtrises pas. Man amul kenn ku taxawul sama kanam taxaw pour takk ma. Yow xam nga Mouhamed doomu président wa, ma gis naa lu ne, man amul xamul lu ma gisul. Cheikh maa ko mën a jariñ que ci sur tous les plans. Xëy na jàpp jëkkër mooy yor jabar mu mun ko jëriñ, mais man maa mën a jariñ Cheikh sur tous les plans. Je peux trouver des contrats à Cheikh de 500 millions, de 1 milliard, de 10 milliards. J'ai des amis milliardaires, il le sait. Mais dangay takk jigéen di sëy ak moom te Yàlla tax. Ñoom ñu mën a toog ci sëy bi ak yow, ngeen bokk wërsëg, seen wërsëg yokku. Ñu foog ni dangaa ñëw comme ñoom, daa am loo bëgg wala daa am loo ba ma ne ñaata laa lay may, dama ne ko 1000 francs ñu sëy. Waxal lan mooy sa dépense par mois, ma ne ko dara, boo ma joxoon 1000 francs ma dépense ko, duma la ko xeebal, dama ko sëyal te Yàlla tax. Loolu nag Yàlla la, du man. Maa ngi sant Yàlla, mais pression bi muy dund dafa metti ba mu jeex tàkk. Man aussi man am problème.
Ëmb gisoo sa jëkkër, mu avorté gisoo sa jëkkër, ñu tegal la ci ne ko day tas parce que doom yi, parce que c'est de la manipulation. C'est de la manipulation narcissique. Elles sont narcissiques. Comme nag loolu lañu bëgg, fu ñu dem marché dinañ xam ni Ngoné su dee tas un jour tas naa ak Cheikh Yérim, dinañ xam ne ñoom ñoo ko obligé loolu. Mais bu seen plan marché woon ak li ñu doon fëgg seen dënn, seen sëriñ aay na, kon man duma dugg ci sëy bi. Mais bu ma tasee, je leur donne ma main à couper, ñoom dinañ tas te góor doo leen takk te Cheikh du leen jëriñoo. Loolu laa bëgg mu leer. Ma ne ba tegaat ñetti nañ ci, comme nee nañ takk suuf la du takk suuf, man xam naa takk suuf te ñi ma takk ñi ngi fi. Bis bu sëy bi naree amee problème, je porte plainte tout le monde, ñi takk sëy bi, ñi témoin, ils vont venir à la barre, ñu wax sëy bi lan mooy problème bi, Cheikh wax lan laa ko def, jabaram yi ñoo tax ma ne na ma fase, ñu xool lan la sëy bi di mujj, point barre. J'avais un cri de cœur à faire. Peter Fernando xam na ne su ma deful woon cri de cœur bi, heure bi damay tëb cinquième étage, ma dee, ma noppalu ko, parce que j'en ai marre. Parce que j'en ai marre, les femmes là, ils savent pas le dégât qu'ils ont mis dans ma vie.
Waaw, mais bon comme
Ngoné Mohamed baal ma tuuti rek
Mouhamed ñëwal.
li mu wax rek.
ma wax ak Ngoné 5 minutes. Ngoné,
Waaw moom, bon, vas-y, vas-y, vas-y.
s'il vous plaît.
Bàyyil Mouhamed jël carte, après nga ñëw.
Ngoné.
Voilà.
Waaw, d'accord, amul problème, après ma tontu ko.
Waay demal sax comme jigéen ak jigéen.
Waaw.
Non, non, je voulais juste lui dire quelque chose. Ngoné, ubbil sa micro, man ak yow ñu waxtaan. Ngoné, Amore, voilà. Tu sais qu'est-ce que je vais te dire? Man ci li nga wax nii, ñoo la tooñ sur toute la ligne. Kooku bàyyi force dañ koy nangu. Primo. Secondo, moo la takk te doo xaru. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yooyu yëpp bul ko def sa bopp. Ne mets jamais dans ta tête que tey am na lu la war a mën a jëral nga war a mën a perdre sa vie. Ngoné, xoolal sa photo bi ñu teg. Yaa ngi gis photo bi? Pourquoi nga war a mën a am boobu déception? Bàyyi force buñ la bu la jéemee def lenn lu metti, doonul doon ak yow ak moom, moom ak ñeneen, ñeneen lay gis. Ne mets pas dans ta tête que tu as eu pas mal de déception au point où yow dangay xalaat leneen lu metti loo xamante ne moom moo la war a dal yow. Dara dalu la. T'as compris? Bul xalaatee noonu. Jabaram yi, li ma la wax dafa leer. Nañu dem. Bu fekkee ne dem mooy leen di faire plaisir, elles n'ont qu'à partir. C'est pas ton problème.
Demuñu, dañuy soob ñoom demuñu, dañuy soob, dañuy nekk di manipuler.
Voilà, léegi nag manipulation boobu noonu xoolal.
Dem bi ñu dem nii, ils peuvent revenir à tout moment.
Bah oui, c'est ben mënuñu ko bàyyi. Li nga bëgg, xoolal, li ñu bëgg nga bëgg lan la? Comme dañuy sóob, ñoom dañuy jéem a nappe pour ne dañu dem te demuñu. Ngoone, bul bouger. Xaru bul xaru, amul xaru, amul jooy, amul daw, amul dara. Yeewul, gën a diwu laa la wax, gën a jongoma nga génn ci sa wax yi. Yow demoo, xanaa leer na, sëy bi tasul, jeexul. Doo xaru, waxu xaru yooyu noonu, man yu métti yooyu bëgguma dégg nga di ko wax. Une femme belle comme toi, tu dis damay xaru. Xaru pour lan? Looy xaru? La moo fi jar ba la moo fi ñor ba nga koy màcc?
Problème
Loolu yëpp du ci am.
na ko ay mbokkam jege rek. Ay mbokkam nañ ko jege rek ñu soulagé ko.
Dana sëy bàyyi foos. Yow dara lu la naqari doo ko am, incha allahu rabbi. Dégg nga?
Acca Mouhamed ñëwal.
Yow boo paree après naa la jël suuf. Mohamed, jëlal.
Jëlal Mouhamed carte nag.
Non, Fernando, man jàpp naa ne sax li ma bëggoon wax sax, yaakaar naa ne du ma ko wax, damay mujjee wàcc.
Ah.
Mais oui, ça va, parce que vraiment Ngoné nit ku baax la te dafa nekk ci métit. Et te man samay wax dafa xaw a dëgër te nit ku baax la. Man li ma koy wax rek mooy benn góor bu mu la jaral xaru, ku mu mënti doon ci kaw àdduna, bu mu la jaral xaru, ku sa dund bu mu la sa amul kenn ku la war a jaral sa àdduna nga yàq ko.
Billahi.
Du man, du papa, du yaay, du jëkkër, du ku mënti doon. Ndax boo dee ñëpp fàtte la, ndax ñi fi dee ñëpp anañu tey, fàtte nañ leen. Du tere nga lekk, du tere ñeneen ñi naan, du tere ñu def leen. Kenn jaru ko. Foofu rek laa xam ne mën naa faa yem ak moom, parce que xam naa ko nit ku baax la te tamit dama ko mooy loolu. Donc foofu laa mën a yem ak moom. Teg ci
Mais Mouhamed, yii jigéen ñi koy dund bari na de, Mouhamed.
am na loo xam ne nii tamit Dégguma.
Ma ne jigéen ñiy dund yii nii bari na de.
Oui, trop, mais am na loo xam ne nii, xam nga, man bu doon yëg naa, bu doon Ngoné xam naa lii lu ko dal avant. Pour wax la dëgg rek, Fernando, du ma ko wax mu wax ko ci live, wallahi lazim. Parce que am na loo xam ne nii Daal mooy loolu daal, foofu laa mën a yem. En tout cas su doon maay moom daal, du ma ko wax sax muy dugg ci ay live di wax. Su doon man su ma doon ko digal man.
Kay bul laay fati quoi, parce que
Jamais de la vie, jamais. Moom su doon maay moom, li ma koy njëkk wax mooy bul dugg ci live di wax.
Jóge ba Kaolack ñëw këram pour assister ko, mais tey jii bu ko kook assister woon tey, leneen mën na koo dal. Nee na loolu moo tax nee na mu taal live am génn.